Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi fii di Lutte TV seeti lo Liss Ndiago, moo leen def open press tey. Ñu seet si ko, mu dalal ñu gàlleem. Waaw rek, ñu koy mu am combat bu rëy moog Tapha Mbeur, ñu koy waaj. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Yaa di bëgg ñëpp tamit, xam nga yaa tamit di rafetlu seen teewaay fii quoi. Di leen wane bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Waaw, ñu gis tey open press bi mu neex torop, nga duy ko mu fees, waa jàmm gan ñëpp génn, ñu xam ni mobilisation bi laal gars yi teg nañ ko si yoon. Yow noo jàngatee loolu?
Waaw, lu ñu ko jàngatee mooy maanaam ñun ay doomu dëkk bi lañ ko waa. Yee te tamit ñuy bëggee Liss Ndiago la rek. Yaa ngi dégg tamit oma seen fay, maa ngi leen sant ñoom ñëpp. Yee.
Waaw, yow làmb ji nan nga koy waajee?
Waaw, lamb ji ñoo ngi koy waaj, combat la rek, kon combat maanaam yi fi jot a jaar quoi. Yaa ngi dégg tamaan tamit jour yi mooy trois moo des. Daan na ko instant waaj amatul, pare moo fi nekk. Instant bu doon tey si guddi sax ñun pare nañ.
Mais làmb ji est-ce que dina mel ni làmb yi passé? Ndax Tapha Mbeur si defet la jóge te du nangu Liss Ndiago ñëw di ko daan si yooyu noonu. Waaw, kon dina metti.
Waaw, Tapha Mbeur bu taxawee dëggal boppam, combat yi mooy gën a yomb si combat yi ma dala bëre yëpp. Yee maanaam xam nga bëre yëpp dañ koy jox favori si combat bii nii. Léegi moom loolu bu ko gëmee, bu taxee dëggal boppam rek, gëm loolu noonu. Te amateur yëpp nañ kontaan, Sénégal ñëpp nañ kontaan. Te ñu doon wax naan Tapha Mbeur mooy favori wala moo mën, dinañ wax leneen lu bokkul loolu, waaw.
Mais man bee paas dama fay ñëw gis jël si la, ñu dégg Tapha Mbeur am lu mu wax si yow, te ba ma ñëwaatee loolu mu doon wax man gisuma ko si yow. Loolu yan liggéey nga si liggéey?
Waaw, parce que loolu noonu maanaam du moom rek ko doon wax, parce que àdduna ñoo ko doon wax ne Liss day naan doom, yaa ngi dégg, wala Liss yàq na boppam, wala tamit dafay yàqamte. Ñun ay xel lañ, yàqamte wuñ dara suñu yoon, yaa ngi dégg. Ñun day def tekki tekki rek. Amaan tamit jaan amul ay tànk, mais toujours Yàlla moo koy won yoonam. Yow ñuy wax loolu si Liss yëpp jégal naa leen. Tey maanaam presse yëpp tiim nañ ma, bu dee naan naa doom wala naan ma doom xam nañ.
Man gis naa, man gis naa.
Voilà, noonu la demee quoi.
Ñuy wax rek làmb ji 3 jours moo des, xaw ma 4 jours, te gis nañ tey gars yi nu ñu waajee. Mooy xool dimanche nan la ko gars yi war a defaree, nan lañ koy waajee daal.
Waaw, lamb ji moo la benn affaire. Maanaam jour bi maanaam bëre nañ gis luñ mus si gis. Si côté mobilisation bi, parce que foog ngay waxee quoi, yaa ngi dégg. Waa jàmm gën, Telimaam Jaara, Buun, Mbedd Fass, Kër Massar, Jaxaay, yaa ngi dégg, bàyyi ma kenn, Tëngéej, Caaroy Géej, ma fi tapis rouge bi, ñëpp a ngi waajal di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago, ku lim day juum, bàyyi ma kenn, maa ngi woo ñëpp. Parce que maanaam dama leen ko xamal maanaam lii combat jigéen ñi la.
Waaw, ndax tey gis naa nga bàq si lu garaaw, ñaari loxoy takk sër te mooy takk tubay, loolu lan la?
Waaw, loolu maanaam parce que ñun jigéen mooy suñu yaay. Ku si neex suñu ñi ñëpp buy reyante tamit di suul tànk yi, parce que yaay moo tax, te suñu yaay jigéen la, yaa ngi dégg. Maanaam te ñun noo bëgg jigéen bu am fulla, am sa xam la, am jom, di xëy fajar di takk sa sër di liggéey, parce que ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Jigéen bu xam sa valeur moo jël combat bi la 13 jagleel ko jigéen ñi quoi.
Waaw, léegi yow looy wax autorité yi nekk jàmm gën si Kab Mbaaw ak ñeneen yu dëkkul fii pour nga woo leen laal?
Waaw, bépp autorité buy bëggee Liss Ndiago rek, Liss Ndiago mu ngi lay woo pour nga ñëw jàppale ko.
Mais man ni rek jàmm nga dama fa gis mbër yi amuñu jàppale noonu, lan moo tax?
Waaw, jàmm gën nag, waaw, jàppale dafa xaw a des quoi si ñëpp, ñun ñëpp, mbër yëpp, yaa ngi dégg. Di woo autorité yëpp ñu xam la ñu jàppale, parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ. Ñun lu ñu mën a maanaam si dëkk bi nii nii nii, amaan tamit ñun bëri lu ñu si mën, amaan tamit du wax baaxul quoi, mais tam nañ ñëw jàppale ñu rek, parce que ñun drapeau bi lañ yor quoi.
Léegi yow looy wax Tapha Mbeur sa kàddu gu mujj?
Tapha Mbeur lu ma koy wax, maanaam sama diggante maa ngi ko Tapha Mbeur amul ay nëboo wala dara, wala di ko wax li xëy nekk si leneen. Lu ma koy wax lu nekk si man la, yaa ngi dégg, lu direct si man, du ma làqoo ak moom. Bu taxee dëggal boppam ma duma ko daan ko. Tapha Mbeur boo taxee dëggal sa bopp ma duma la daan la.
Mais nee na moom am na lu muy bañ de, mooy rocc sa put jox ko xaj mu lekk. Loolu nee na ban kàllaamu la, loolu lan la moom?
Waaw, xam nga tey boo roccee putam rek joxaat ko ay xamula jox ko ay mboqam rek day yomb quoi. Damay rocc put bi ñëw ba jàmm gën jox ko pig bu li ñu coob ko.
Si digg ñàngatang bi.
Waaw, yow si digg Jackson bi.
Ah, baal ko gaan ni nga ko rey de.
Waaw, yow da nga dof. Yow man du ma baale te du ma yërëme. Billaay xale laa quoi. Yee amaan tam làmb daa am feneen foo xam ne man dama fa war a dem si làmb, mais lu mënul ñàkk la.
Ñu bokk si yoon bi, mais ñu xamul ñooy wax rek, waaw.
Làmb ji, xam nga ni après fu mu lay yóbbu yow làmb ji?
Combat fu may yóbbu, maanaam tey jii fu may yóbbu, maanaam si kanam la quoi. Tamit man bu ma la waxee dëgg, tegu ma sama mbër si Tapha Mbeur.
Man moo tax nga wax loolu?
Parce que tamit ñaan naa Yàlla jël roi des arènes bi, te si ay at yi néew dama koy jël. Yaa ngi dégg? Kon maanaam kooku waxul ay waxu Tapha Mbeur.
Waaw, léegi yow ndegam gars yi nee na violence daa bëri si làmb ji, yow nooy yebee say mbër rek, wax la ñu tekk dal lan ak lan ak lan nga leen war a conseiller laal pour ñu ñëw stade.
Waaw, Yàlla dafa def benn affaire, man moo dalee bëre ba tey làmb musul tojoo si man. Bi mooy sama septième combat, musuma bëre ñu ne lii sa yàq làmb ji wala ñuy ànd lii sa def lii, parce que ñun jàmm gën lañ dëkk. Bu dee jàmm rek ñun ñu dem ba jël suñu dëkkuwaay tuddee ko jàmm gën, kenn ëppale wuñu si jàmm quoi. Yaa ngi dégg? Lu mu leen wax mooy ñu xam la sangu ba set, lekk ba suur, teel a dem stade. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw def lépp, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Waaw, yéen ñuy seetaan, ngeen wax làmb ji seen affiche.com la, le 13 février fa lañ koy seetaanee. Di wax Liss Ndiago, sa kàddu gu mujj lan la ak looy wootee?
Waaw, sama kàddu bu mujj leen la, maanaam di woo ñëpp, di woo mafia tril bi, di woo mafia tril bu baax ak tarkindaa yëpp. Yaa ngi dégg? Di sant booy yëpp, di sant bu moo 313, di sant Baba borom Samsam, ay xam la, ay Leuz, ay Moustapha, di sant booy yëpp, booy moom ku lim day jum, di sant Sida borom Grand Yoff, waaw, di sant ay Xalil Tons baa ma kenn, di sant booy yi jàppale Liss Ndiago yëpp, mafia tril bi boo ko waxee rek lim nga booy yëpp. Yaa ngi dégg? Di sant ñëpp ñëpp ñëpp, di sant mère Awa Balla bu baax, di sant suñu yaay Ami Afia, di sant képp kuy bëggee Liss Ndiago, di sant suñu père Yoro Diop, di sant Seba Ndiaye bu baax, di sant Yu Bañaan, di sant képp kuy bëggee Liss Ndiago, di la wax ne gaan ñu ñëw jàppale ñu, jënd bolog yi quoi.
Waaw, loolu am na solo ndax làmb ji su ma jumul mooy sa premier grand combat. Waaw, kon gars yi war nañ see mën a jàpp. Waaw.
Tamit di wax tamit képp kuy bëggee Liss Ndiago, ñi nekk si diaspora bi ñëpp, di la wax ne combat bi seen affiche.com lay daw, Lutte TV. Ah waaw, na ko ñëpp xaar waaw.
Waay, ba beneen yoon, ah, ba le 13 sooba Yàlla, am leen jàmm rek, yaa ngeen jëf.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daal la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.